Modou Kara ak MC Malick, di sant sama PDG Petit bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Ngoy Aliou Sylla yëpp ak waa Joal Fadiouth, Palmarin, Djiffer, Dionewar, maa ngi nuyu ñëpp. Yeah.
Tardement bi lan la?
Non, dama amoon benn lii bu ndaw rek ma doon def, wallaahi. Yeah.
Petit fu mu dëkk? Ngoy Aliou Sylla wala fan nan Njulli?
Non, Petit Ngoy Aliou Sylla dëkk, waaw.
Ah, Daaru Njulli.
Waaw, Daaru dafa nekk ay village, dafa nekk 50, Ngoy dafa nekk 52 village.
Ah, moom Daaru Njulli la dëkk waaye.
Waaw, mais boo nee Ngoy da nga naan Daaru. Topp yeneen village ay.
Waa léegi moom exact fan la dëkk? Ngoy Aliou Sylla wala?
Waaw, si Ngoy Aliou Sylla la bokk.
Mais dëkk ba mu dëkk pël Daaru.
Comme nga ne Dakar rek ne Medina, Gueule Tapée, Yoff, affaire yooyu.
Ah, mais ne ko Daaru Njulli la dëkk moom.
Waaw, Daaru Njulli la dëkk, waaw.
Loolu la.
Dina ma rey.
Ayca, nga fàttali ñu combat yi nga am, ñaata combat nga am?
Ah, dafa mel ni bii mooy sama sept xaw ma huit combat ah.
Ñaata victoire?
Quatre victoires, trois défaites, benn mag, benn sans verdict.
Ayca, ki nga jël xam nga ko?
Cheikh, waaw, xam naa ko. Xam naa ko bu baax a baax, champion la, te boo bëggee nekk champion foo jaar far nga jaar. Jéem a daan champion pour nga nekk champion.
Combat bi ci yan anam la taxawee?
Non, man combat bi de presque man peut ma woo rek ne ma avancé jàmbaar laa jël, pare nga, ma ne ko soo paree si ñeen nu dem, wallaahi.
Sëy ak fi nga jóge, yéen ñaar bokk leen ay adversaire, ñu proposé la ko nga jël ko. Dañ la ko proposé wala yaa bëgg bëri ak moom? Nan lañ def ba combat bi ñu décroché ko?
Waaw, avant tout tamit damay sant bu baax ki ma àndal, El Hadj Gueye. Di sant aussi Modou Baye Fall production, di ko ñaanal réussite si bés bii nii. Di nuyu Fallou bu Sey Jàmbaar ak tonton Mandiaye Meng. Waaw, combat moom comme noonu rek, parce que ñun ay xale lañ, dañoo bëre dimanche, lundi ñu proposé ñu ko, ñu jël ko, parce que bëri lañ toll. Moo tax boo gisee saison bi mooy sunu troisième combat ci saison bi, te quatre combats la ñu am yéene def ci combat, parce que dañoo bëgg a bëre bëriwaat août, waroo ñu proposé ñu ko rek ñu jël ko.
Mais Sey, bi combat bi taxawee ba léegi yaa ngi dégg ñu ne Sey am nga problème ndax Sey Jàmbaar nga jël.
Non, pas problème, wallaay aw ma ci benn problème.
Internet amoo benn problème?
Non, jamais.
Mais booy dégg ñu naan internet am nga problème ak fi nga dugg.
Du ma ko déglu sax, man ñooy sax dégluwuma ko.
Mais loolu
damaa gëm ne dama koy.
Da nga ko war a déglu nag de inter.
Non, c'est du ma ko déglu.
Non, il faut nga déglu ko parce que ñooñu ay wax lañ lay wax. Tax ñu ne am na problème kay, da nga leen war a laaj lan moo tax.
Non.
Après ñoom dinañ la expliquer.
Problème xanaa lam nekkul yëfi góor rek.
Waaw, yëfu góor la, mais dafa am làmb joo gis am na ku mën.
Non.
Làmb ji man maa mën.
Waaw, loolu nga jàpp.
Ah, doole.
Ah, loolu moo Ah.
Ko ëpp doole?
Combat bi moom c'est que damay bañ a wax parce que keroog maa ngi def benn sortie quoi, ne internet maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa dàq bëre. Ñu bëri yaakaar ne naagu la wala dama koy néewal doole, mais lu nekk si man la, lu ma gëm la, man lu ma xam la, lu nekk ci man la, loo xam ne ni man kii leer na ma bu dee bu ñëpp neutre, man ak moom kese ñu des si géew bi, bu dee doole maa ko ëpp, bu dee bëre maa ko dàq, bu lu làmb lépp lépp làmb maa ko dàq.
Loolu yëpp?
Waaw, loolu mooy ci boo xoolee sama fi ma jaar ak fi mu jaar bokkul, te maa gën a nekk xale. Combat yi ma bëre bëreew ko avec la manière bi may daanee du ko def, li may entraîner gëm naa ne mënu ko entraîner.
Mais combat bu mujj bi bëre na de.
Te bu dee mbooloo aussi maa ko Non, combat bu mujjee moom sans verdict la, parce que boobu trois appuis la def, arbitre bi yàkkamti joxe victoire bi. Oui.
Maanaam bu arbitre bi yéexoon.
Non, bu arbitre bi yéexoon moom mun na daan adversaire am sax. Mais dafa yooru. Adversaire moo liirul rek, mais dafa yooru. Mais loolu bu doon man la ko def, combat bi du àgg foofu ay trois appuis ak deux appuis. Oui.
Ay ca inter, dégg nga?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Nee na moom moo mun, moo ëpp doole.
Waa na ko teewu bés ba rek.
Wax ko ko.
Waa na ko teewu bu bés ba rek.
Nee ko téye ko ba bés ba. Mu ngi nii toog.
Loolu bés ba jot incha allah.
Ah, mais loolu moo am parce que nee naa la ñi lay wax naan la sëy moo la moo mën. Yow sa patron li ko jëloo combat bi xamu ko sax.
Non, sama patron lu wóolu mbiram tax.
Xaalis moo ko jëloo combat bi, xaalis.
Non, pas xaalis, man xaalis jaaxaluma see.
Non, si. Non, xaalis moo ko jëloo combat bi. Parce que mënoo jógee si benn kase après ñu doubler la wala tripler la sa kase.
Wala- Mais man
Donc si loolu si say jàmbaar nga ko mën amee, moo tax nga jël ko.
Pas xaalis.
Léegi la moo tax nga jël combat bi?
Nar laa daan incha allahu rabi.
Yow noo may daane?
Ni ma daane say moroom.
Nan nga daane say morom? Yow kan nga daan?
Daanu ma kenn.
Waaw yow.
Lamine.
En tout cas kii laa gën a maîtriser muy nu mu tuddati?
Internet.
Internet, parce que buñ tabaski woon ba suba ga damay dem Bambey. Su ma demee Bambey damay ñëw seetaan, dem al Ngoy Aliou Sylla, dem stade Bambey, ñëw sañ àll avant muy ñaan.
Dëkk ba nag Naa la Daara
Waaw. Daara Njulli.
Daara Njulli, Waaw.
waaw. Dama doon macha Allah, en tout cas ci wàllum palmarès li ma gis mu def ko ci dëkk ba, gis naa moom macha Allah tund Bambey bi yëpp gisuma mu daanu.
Yàgg naa ko suivre foofu muy rajo di rajo Ci mbapat, waaw, ak waaw.
Maanaam ci mbapat, mbapat.
Mais est-ce que li mu def Bambey dina ko def Dakar? C'est ça le problème. Mais
Mais danga naan li mu def Bambey, est-ce que dina ko def ak diggante ba Sey Jàmbaar dafa am combat nii.
dina ko def Dakar? Sey Jàmbaar. Waaw, dafa am combat nii, mais en tout cas nekk na combat bu neex parce que suivre moom laa gën a suivre. Mais en tout cas ak combat yi ma seetaan Sey Jàmbaar ak bu ko waa Parcelles yabe ak ni ko Modou Xarañ Lo indee, defe naa ni combat bu neex a neex moom la ki nga xam ne moom mooy Modou Baye Fall daal di tëgg. Mais en tout cas xam naa lenn de, ku yéex doo gis jël bi parce que ñoom ñaar gis naa ni macha Allah xiifante nañ.
Dañoo namante.
Dañoo namante.
Babacar.
Inter, mais jël bi nga jël seen jaay, est-ce que nekkul da ngeen a ñàkk dem ba maanaam aw coow moo tax nga jël combat bi, wala fa nga ko wékk? Parce que seet nañu seen combat, adversaire yi nga am ak adversaire Sey Jàmbaar, mën nañu am na différence, ndax adversaire yu bëri ba adversaire sifflé dañuy gis ni Inter day teg benn benn dem jëli adversaire, mais ngay bëri koo xamante ni nii jàpp na lu ci làmb lu nekk ci kanam moo ko moom. Est-ce que nekkul kon maanaam coow làmb ji ñëw petit fii jaar fi coow loolu moo tax nga jël avance?
Non, du loolu.
Parce que jógee si ki nga xamante ni nii mooy adversaire boo xam ne yéen ñaar adversaire ngeen. Gis ngeen si bëree. Nga doo yor ko jël ñëw jël ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar ak xeetu bëre bi nga xam ne Sey Jàmbaar mu ngi koy bëre.
Baba, déggoo lu ma la wax. Soo bëggee nekk ndaanaan da ngay daan ndaanaan, te incha Allah damay daan Sey Jàmbaar mi.
Foo ko teg?
Ah.
Waaw, nan nga may daane?
Ci sama sañ-sañ.
Fa nga teg loolu, fa teg loolu?
Sama
Nan la may daane nan?
Waxtaan leen yéen ñaar, waxtaan leen.
Laaj ko ko.
Nan nga may daane laa bëgg
Li ma lay daane lu vingt nga koy comprendre. Incha Allah kii dinaa ko daan bu ñibbi. Te du comprendre ma ko daanee.
Internet. Internet.
Yeah.
Dama la bëgg a xamal la laa la bëgg a xamal.
Waaw.
Bu jour ba réseau yëpp laay coupé, dara du dox. Boo xeexee ma duma la, ba bëree ma daan la.
Sax ku maak yow dumalante, dama lay daan, man dépassé naa ko may xeex yow.
Ah.
Mais bëre dóor, bëre dóor lañ wax.
Waaw, garaawul bëre dóor.
Mais yow boo xeexul loolu sa affaire la, mais man damay xeex. Parce que xanaa am naa autorisation dóor.
Doo xeex. Doo, non, doo xeex.
Mais lamb ji fi ngeen ko teg ay kii damay téye ay loxo, loolu saa yi loolu du lamb ji.
Foo teg
Xalaatuma kuy téye loxo. Téye loxo.
Lamb ji sa patron fi mu ko teg dafa dépassé foofu, lamb ji entraînement la.
Fa la ko patron teg?
Si affaire mystique ay ñi ñaar maa leen gën a nekk codde, foofu la petit teg combat bi.
Pas ci petit tegul ko foofu. Petit ko Non, tegul ko foofu.
Waaw, foofu la ko teg boo.
Petit fan la ko teg?
Ci sama gëm-gëm li ma gëm, ndax ba mu ne pare nga dama ne ko dama lekk avance ba ñib si ku du Sey Jàmbaar dama koy éliminer.
Fii.
Ah.
Tey ngëm-ngëm.
Taxawatuma fekk kenn fi mu toll. Ku du Sey naa la éliminer.
Ayca ñu joxe numéro commercial 77 Babacar K.
K 3 3 7 1 7 1 pour ñu jàngul la loolu la, pour ñu jàngul la, waaw.
Mais buñ ko boolee 77.
433.
71.
71.
Ayca mbokk yi, ñu ubbi ligne bi. Nga ne Petit tegu ko ci mystique.
Non, tegul ko mystique.
Lan moo tax nga ne Petit ci mystique la ko teg yow?
Non, dama xam ne petit man su man petit xam nga ban yebaate wala ban ñàkk fayda laa ko woon ba mu war ma mën a jël di ma wax internet. Wala damay tëdd ba guddi di ci xalaat quoi.
Mais kon nga jàpp ni kon internet bi doo moromam ba mu njëkk a.
Ah non, man loolu laa gëm, looloo nekk si man, du ma moromam.
Moom li ma gëm la wax.
Comme petit nga jàpp ni
Damaa gëm dama koy daan facilement du.
Petit déggoo ma xanaa.
Ay, da ngaa gëm lan?
Coow la.
Facilement laa koy daan, à ma manière, nu ma neex laa koy daanee.
Eh waay ndaw Samba.
Petit coow moo ko dugal ci combat bi. Oui ma petit coow moo ko dugal ci combat, mais dina am coow lu mat coow.
Coow ko dugal si làmb ji.
Coow ko te lu mu bëgg na ko teg pare.
Ban coow C'est ban coow ko ci dugal?
Mais buzz bi mu bëgg. Parce que maa ngi doon Modou Lo loolu moom petit xam nga ni coow lay wër.
Ban buzz?
Petit coow la bëgg, mais dina am coow si combat bi.
Ban buzz? Lu mu si doy coow?
Mais moom petit coow lay wër.
Lu mu si wéree coow?
Non, coow la bëgg man.
Waa coow li lay nekk xam nga coow lan lay nekk.
Coow li si yow la koy amee.
Waaw.
Su ma la daanee ba pare.
Non, coow li.
Waaw, coow
coow li avant lay nekk, pendant et après.
Maanaam kon woy boobu ngeen di indi.
Lépp nag maa koy dirigé. Mën naa laa may avant bi.
Dama ne
Ah non, mën naa la may avant bi de, mais après.
Déggoo ma de, coow li avant la, pendant et après.
Jëlal avant bi ak pendant bi, mais après bi man maa koy yóbbu.
Non, après moom man moom.
Maanaam coow li fi amoon daaw moom ngeen bëgg a indiwaat.
Waa kii moom boo bëggee dégg-dégg ah nu mu def dina bëri, dina xeex.
Ah yow loo fi wax sànq, kii day wax di tiit, yow sànq la nga ñëw bëre.
Di nga
Non, Internet.
yow ne da ngay xeex.
Di nga xeex.
Yaa ngi commencé tiit quoi.
Waaw, baax na, maa ngi commencé
Inter sànq da nga ne sekkoon moom ay xeex.
Dalal rek, dalal.
Waaw, sax maa ko xeex, mais dina xeex ndax dama ko bëgg na yërëm, ndax kii li tax ma doon koo yërëm papa man dama ko.
Ayca ñu jël ku nekk ci ligne bi. Gars yi nee na ñun rek la ñuy topp, guddi am na borom.
Waaw, di jaare.
Borom guddee ngi nii toog.
Waaw, Mafia bi yëpp maa ngi leen di nuyu de.
Allo, asalaamaaleykum. Lamine Samba kontaan na. Allo.
Allo.
École Baye.
Hello.
Allo.
Allo. Naam, ziyaar na ma la. Sant naa bu baax, alhamdulilah. Kan la? Ah, Petit, waxal ci kaw bu baax.
Dem na de fi nga nekk soo woote waatee sa réseau bi ne nii Abo Diouf.
En tout cas combat bu neex la yaay. Macha Allah, ñu ngi gën a féliciter Modou Baye Fall ci affiche yu am solo yi nga xam ne indi na ko. Mbaye Khata ak le grand champion Babacar nu mu tudd Milkzo, mais rawatina combat bi moom def naa ni mooy dàq ci combat yi.
Mais Inter.
Combat bi dama ne la grand combat bi sax du feeñ.
Ah.
Jamais.
Kii.
Bandu YouTube maa ngi lay nuyu ah. Mais Inter, da nga ni Sey Jàmbaar dina xeex, dina bëre. Te Sey Jàmbaar bu ñu sukkandikoo ci trois combats yi nga xam ne bëri na ko ren, gis nga ay adversaire day xeex xeex bu metti, bëri bëri bu metti. Est-ce que tamit arbitre sifflé mën nañ xaar nga génn sa diggante yaa nga dagg jéng yi?
Incha Allah rabbi.
Kaw Sey Jàmbaar.
Da ngay yooru.
Waaw, damay yóoru, c'est man damay yóoru ak du ma yóoru rek, loolu garaawul.
Da ngay yor parce que loolu nga wane si làmb.
Mais garaawul.
Wane jàmbaar yi boo bëree deux combats li ngay bëre xam nañ ko.
Waaw.
Boo seetaanee samay deux combats nga seetaan ay deux combats nga xam ne li ñuy bëre sax bokkul.
Mais Sey Jàmbaar, yow it dafa mel ni ngay waxee nii.
Incha Allah.
Da nga xaw a imi da nga xaw a xeeb ki nga xamante ne nii mooy internet.
Non, parce que ñi ma bëggoon ak kii bokkul.
Lan moo lan moo ci kanam nga ko xeebee?
Kon lan moo la
Nee naa la xaalis moom boole ak moom, xaalis bi ñu ko fay mu bari.
Waaw, loolu nga jàpp rek. C'est man xaalis tiitalu ma de.
Mais ci lan ban fànn nga ko teg? Ci bëre bi, ci xeex bi, ci lan nga ko teg ba war mën a xeex?
Ci bëre bi, ci xeex bi, ci doole bi.
Da nga jàpp ni mënu bëre?
Ci mobilisation, ci lépp, ci lépp làmb.
Da nga jàpp ni mënul xeex?
Non, mun du mën a xeex sama kanam, mun na xeex nag, mais mënul xeex sama kanam man.
Bëre bi nag?
Mënul bëre ci sama kanam, mënul am mbooloo ci sama kanam.
Inter, dégg nga lu fi waxee.
Waaw, loolu la jàpp.
Mais lenn moo ma jaaxal, est-ce que arbitre bu sifflé sañ nga jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar di xeex ak moom?
Damay xeex mu saf, ma dem fekk ko, jàpp ko, daan ko, ñibbi.
internet.
Wala déggoo ma?
Mais Inter, dafa mel ni tey ni ngay waxee Sey Jàmbaar mi.
Ban engagement?
Waaw.
La jël.
Jëloo benn engagement bu dul gëm sama bopp.
Ah, gëm sa bopp fi la fekk baax. Internet boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Incha Allah kon di
Te duma la yow sax, yow su ma arbitre bi soufflé ma nekk foofu di la xaar ngay def dara sax, man damaa yeb ñu indi.
Xalaat buy xaar sax damay yëg si de, bu arbitre ne frip dal naa sa kaw.
Non,
Xaar. soo xaar rek waaye di.
Maanaam santoo ko dara. Moom bu mu def dara nga bëgg a wax.
Santuma ko dara, na toog xaaral ma def li may def dem ñibbi.
Bu bëree?
Ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Nag doon ma ko duma ndax damaa bëgg papa Modou Lo.
Bu xeexee?
Non, bu yow gis nga ay affaire ay papa Modou Lo, Modou Lo duggul ci géew bi, man ak yow ñooy dugg ci géew bi.
Billaahi. Non, dama koo bëgg ndax bul.
Petit bu bëri wax moom sax duggul ci géew bi, si biti lay yem. Man xam nga laa bëgg. Jàpp la, dóor la, dóor dóor ba gis nga Modou Lo Ama Baldé ni booy Ama bi dawee woon tëb dugg si biir. Su ma la deful noonu du ma kontaan yow internet. Su ma la dóor ba petit dugg si géew bi du ma am lu ma neex.
Loolu nga jàpp rek see.
Billaahi wallaahi.
Sa yaa ngi nax sa bopp de.
Su ma la daanee neneen rek man du ma am lu ma neex. Il faut ma jàpp la, dóor la, dóor la ba petit di xataraayo ak policiers yi.
Ah Di siis.
dugg si biir. Ma doon am lu ma neex.
See yaa ngi nax sa bopp de.
Nga boole ko
Voilà.
Mbaa xam nga da ngay nax sa bopp fi mu toll.
Billaahi wallaahi.
Wuyu ko, nee na yaa ngi nax sa bopp.
Mbaa xam nga fi mu toll da ngay teg maa di nax sa bopp.
Dama ne Teg maa yow man du man sama combat ñëpp
Bu petit ñëwee ci géew bi nga boole ko ci.
Dama ne la dama ko bëgg a duma ba petit fippu ñëw si géew bi, ma ne ko sot leen ma yéen ñaar.
Ah, Sey Jàmbaar li nga wax rek.
Billaahi wallaahi.
Ay ca Mbay Xadaa, ñu ñëwaat ci Mbay Xadaa ak Milkzo. Sànq yéen ngi doon wax yéen tamit lu am solo. Yow nee nga yow it arbitre moo la bàyyi sa diggante ak Milkzo.
Waaw, moom dama nawloowul quoi, moo tax ma ne ko bu arbitre sifflé nga xam ne maa yow.
Non, ay waxu nawloo, man nawloo naa la de. Mais dama jàpp ne maa la mën fuuf.
Nawloo ma mil.
Nawloo ak mën lii làmb la.
Waaw, baax na.
Mais dama la mën fuuf.
Yow tamit fan nga teg ne yaa ko mën?
Dama ko dàq bëri fuuf.
Waaw, moroomu sa moroomu góor ëppoo ko, sutoo ko.
Wóor na Yàlla.
Dara lu la koy jaay nga ne yaa ko mën.
Te bu dee njool sa yaa ko sut, yaa ko sut.
Dama lay daan
Maa ko sut, maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Dama koy daan de, doole moom mënoo ma ko ëpp. Loolu ay waxu ndax sax nag rek ngay wax.
Waaw, baax na. Waaw, yow instant yi lii moo yaakaar nga jàpp ne doole Waaw, baax na.
Non, man aw ma doole nii. Da ngaa fekk ma turus, man xale laa.
Milk man maa ngi yow gars yi yónni ma wax.
Dégg booy Mënuñu ma ëpp doole.
Dégg lu
Ndax dama leen di teel a casé wu.
Yónnuñ ma wax, xam na lañ ma yónni jëf.
Yaa ngi comprendre? Man su ma jógee entraînement nii, sama soxna moo may toppatoo lépp. Ndox dañ ma koy defar, rek dañ ma koy taajal. Ñoom bu jógee dañuy taaba taaba ji, mooy loolu, bokkuñu man ak ñoom.
Ah, doo célibataire?
Damay am kattan fu non célibataire moo am njool mu ndiis mu njool bi soxna bëdër bu.
Waaw.
Eh, daa mel ni petit dugg na de.
Jox reer.
Borom daal.
Milk kii na la gën a jox reer.
Borom daal.
Naa gën a dundal.
Allo.
Yow bàyyi ma.
Bu paree toogal la xewar. Incha Allah.
Allo. Petit, waxal bu baax. Ñu ngi sant, waxal bu baax, yokkal volume bi.
Maa lay nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu Babacar, xam nga, di nuyu ñëpp, ñoom Milkzo, ñoom Mbaye Xada, ñoom Sey Jàmbaar, ñëpp, internet ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Kon di rafetlu émission bu baax a baax, comprendre nga. Sey Jàmbaar nekk mu waaj rek moo ay mbokk, man nag aw ma jot sax toog di wax ak moom, waa may communication bu bëri, comprendre nga.
Waaw.
Mais bu jàppee moom ak ay mbokkam ak ñi ko ngëm ak ñi mu yaakaar, lépp lu ñu yaakaar nan ko indi, lu mu teg ma teg ko, bu mu tegee million ma teg million taal, barke Alxuraan, bu leen neexee ñu ci million jox mu million teg.
Combat bis boo si tegee.
Yaa jëf ni moom mun nan teg million million.
Combat bis boo si tegee dootoo dem siin petit, loolu na nga ko xam.
Foofu la xoolal Paul.
Nee na bés boo tegee dootoo demati siin.
Lu mu teg ma ñibbee ko ko. Lu mu teg day ñibbiwaat.
Waaw.
Kii nu mu def day tëdd.
Man sama fula laa di wax Paul, man li may wax dama gëm, lu ma gëmul du ma ko wax.
Waaw.
Man musu ñoo, man musuma dem ci làmb, man musu yaakaaruma Yàlla suñu borom, yàppuma samay mbokk booy dem ci làmb joo xam ne leerul samay bët. Comprends nga?
Ci affaire ceddo la ko teg.
Du ceddo, pas ceddo, bàyyi waxi ceddo di jaxase moo nekk Sénégal.
Non, non,
Ceddo, sama gëm-gëm la ko teg.
Dégg ko mu naan woote naa ba
Waaw, sama gëm-gëm la ko teg, bàyyi waxi ceddo.
Mais wuy Ah, déggoo li mu wax.
luy ceddo, luy ceddo? Luy ceddo?
Yooyu la moom la ko teg.
Doon noppi mu naan ay ceddo.
Waaye noppi woo yow internet yaa moom nit ñi.
Doon noppi fu mu ko teg si ceddo?
Yaa bëri wax.
Noppi lu waay nga ay ceddo waay mbër. Ay noppi lu waay.
Gis nga li muy bu ko tegee dootul dem soirée Sidi Diop, dootul dem Sine.
Barke Serigne Bamba Mbacké soo ma gënoon ñor dinaa teg la góor mos a teg sa aduna yow.
Lépp laay jël. Waaw, yow doo defee dërëm, yow da nga yooru tapet nga.
Waaw, baax na ba teg suñu diggante.
Petit bi dina yow dinaa daan ba daanaale ko moom.
Waa jërëjëf.
Lu leer laa la
Man yow kese laay daan.
Allo Petit, waa xaar Petit.
Yow noppi.
Foofu nga tontu naa la.
Inter xaaral Petit waa.
Noppi.
Yow Petit da inter Petit daa woote rek nga tàng de régleel.
Man Petit, yow su ma gënoon am lu ma neex sax nga ñëw taal sa oto léegi ñëw toog fii nii ma jàkkaarloog yow wax la li ma la bëgg a wax lépp.
Waa Paul.
Waaw.
Lamb ji man dama koo fonk, musuma bés ma fonk di ko ñàkk, xam la.
Mais
Lamb ji maa ko jël, kenn jëlu ko, lamb ji maa ko jël, yaa ma dégg?
Waaw.
Comme moom daa bëri wax ak ay mbokkam di toog di wax, toog seen koñ boobu naan ko fi di wax, loolu moo tax ma jël lamb ji.
Mais Petit, Petit, mais Petit.
Moom mës na bëre mbër mu ami moyen, mës na bëre mbër mu ami moyen dina.
Ah, moyen nag am na ko nag, waxal leneen.
Mais Petit.
Non, non, nee lamb ji xaalis moo tax ñu jël ko, dina am na xaalis moo tax ñu jël lamb ji wala bëre moo tax ñu jël ko.
Ah, maanaam ëppuñ leen ay moyen quoi nga bëgg a wax.
Dama ne ko, yaa may dégg?
Waaw, yow rek laay déglu.
Paul, man lamb du ma ko fooye, man lamb du ma ko fooye, du ma fooye lamb Paul, man Paul lamb fooye ma ko. Moom bu yaakaaree ne moo mën moo ëpp doole, bu la fexee incha Allah na indi lu mu yaakaar.
Maa mën maa ëpp doole.
Si li nga jàpp mais ba bu soufflé maay.